Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew te ñuy suivre. Mbokk yi, mbégte la ñu leen di baal àq, di leen balwaat àq bu baax a baax a baax ci guddi gi nga xamante bi nii mooy mawlidu nabi, muy guddi goo xamante bi nii yonent bi rek lañ ci sant ak gërëm ak ci ko ci delloo njukkal ak ci def ay istixfaar di jéggalu suñu borom. Ba tax na tey ñoo ngi fii ci Tiwaawoon, kër le PDG Mansour Ba, président Jàmbaar Production. Yaakaar naa ne nag muy ndaanaan boo xamante bi nii ci réew mi ak ci bitim réew ñëpp xam nañ ko, waaye aussi tamit ñëpp respecté nañ ko à travers yenn message yi nga xamante bi nii mi ngi koy lancé à travers les réseaux. Ba tax na tey nag ñu dalal ko, war a waxtaan ak moom ci lu yaatoo yaatu, ñëw fekk ko fii ci këram ci gàmmu gi nag, muy santaat yonente bi comme ni mu koy defee chaque année yi nga xamante bi nii yëpp da koy amal fii ci Tiwaawan. Mansour, dañuy am mbégte ak contentement rek nuyu la, bàyyi la nga nuyoo mbokk réew mi ak bitim réew, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw Modou Anta, maa ngi lay fay, di nuyu Baye Djili ak sa caméraman bi nga àndal. Maa ngi nuyu téléspectateur u Gaston TV ak yu Jàmbaar News yëpp, Lutte TV aussi maa ngi nuyu seeni téléspectateur ak seeni internaute, di wax ni rek di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq ci gàmmu gi, di ñaan Yàlla bàyyi ñu fi ñu mën koo fekkee ati at, tal ko nag ci jàmm, ci salaam, ci wér-gu-yaram ak ci sutura. Di ko ñaanal tous les Sénégalais, di ko ñaanal aussi les Sénégalais de la diaspora. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ci tey bés bu tedd bi.
Macha Allah. Mansour, nan nga dundee gile gàmm gi nga xamante bi nii amaan nañ mbégte teewewaat ko, muy ay at yu bëree bëri ñu am mbégte tamit di ko teewaat ay ati at, nan nga ko dundee tey ñu fekk la fii sa kër?
Waaw, di wax ne rek jaamu Yàlla moom dafa nekk li nga xamante ni dafa war bépp jaam. Te tey ku ne jaamu Yàlla xam na ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yam. Ba tax na tey bésam bu jotee, képp kuy jullit rek war nga ko wax dëgg Yàlla war a mën a fësal sa cofeel bi nga am ci moom, wane ni rek moom gën gi mbindeef tey lam ñu defal amuñu fayam. Di wax ni rek chaque at dañuy fexe góorgóorlu ba tey suñu waajur bu jigéen nga xam ne suñu yaay moom nga xam ne nag vraiment taalibe Cheikh bu mag la, lépp lu ñu mën a def pour bégal ko, lépp lu ñu mën a def ci teral ko, ci sagal ko ci bësam bi, ñu ci bésu yonent bi ñu defal ko ko, parce que comme lu may wax, nit amoo lu dul say waajur, amoo lu dul say parents. Ba tax na chaque année ñaan Yàlla rek mu yokk mën-mën bi, yokk sutura si, ba bu ñu mënee ren benn, déwén ñu mën a mën fukk yi nga xamante ne dinañ ko def ci bés bi.
Macha Allah, mu mel ne tey bég na ba sànni ay kàddu sax yoo xamante bi ni kàddu yu mbégte la bi nga xamante bi ni dressé nañ table yépp ba famille bi yépp commencé génn. Yaakaar naa ne kàddu yu mbégte la dégagé foofu maire bi.
Waaw, xam nga nag maire bi moom taalibe Cheikh bu mag la vraiment. Te xam nga ñun lépp luy bégloo suñuy parents dañ ci nekk. Te loolu tey ñëpp dañ cee war a nekk. Gis nga Jili ak Modou Anta, àdduna bi yàggul. Am na loo xam ne boo dee ndaw da nga war a fexe say parents nu ñu kontaanee ci yow, paa nga bañ a fexe ni nga xamante ni say parents teg leen fitna. Ñun ñëpp ci loolu lañu war a dox, góorgóorlu ci njub nag, def li nga mën, xam fooy teg sa tànk, parce que mbir mi du ay def-def rek, ci ay jikko la, ay comportement aussi. Fexe tey nekk ci lu jub, nekk ci lu baax, ba tey say waajur tey fu ñu mën a toog seen xel dal ci yow. Je pense que ni tey nit mënut a ñàkk ay sikk, muy yow di man di keneen ak keneen, ay doomu aadama lañ. Mais daal li ci ëpp solo moom mooy fexe tegu ci yoon bu baax, yoon biñ la yaree. Te nag man wax dëgg Yàlla, à titre personnel, sant naa Yàlla bu baax ci yarin buñ ma yar ak ci yoon buñ ma teg, muy sama yaay di sama papa. Vraiment moo tax lépp lu ñu am dinañ ko jéem ba fexe ñu bég.
Macha Allah, macha Allah. Complicité bi nga am ak père bi aussi tamit, père ba am na bu ñu leen fekkee sax ñu xamul dëgg dan naan du sa wayjur.
Non, sama boy la. Non, xam nga mon père, comme lu may wax à chaque fois, am na loo xam ne répétition lay nekk. Lépp moom la. Boo gisee tey buñ naan Mansour Je pense que la personne de Mansour tey amul importance. Pour man lépp Père Ba la. Ndax boo amee sa waajur mu teg la ci yoon, yoroo liggéey état, yoroo liggéey bi nga xamante ne fonction publique la. Moom moo jël liggéey nekk une entreprise privée, jël benn partie ci liggéeyam dénk la. Laaju la compte, laaju la dara. Ngay doxal di liggéey, teg ko nag ci charte yu liggéey di laaj. Moom ci loolu rek lay insister: liggéey buñ la ko joxee da nga koy teg ci yoon, fexe tey ñi ngay liggéeyal ñu kontaan. Donc teg ñu ci yoon aussi, wan ñu li nga xamante ne tey parent du rek benn nit bi nga xamante ne da lay yedd, di la kii, da lay jubbanti, mais dafa nekk suñu xarit. Dañu conseiller ci lu bare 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 bare. Amul loo xamante ne ni ci man ump na ko, wala leen loo xamante ne ci moom loo xam ne ump na ma. Vraiment di ñaan Yàlla, Yàlla xeeb dolli, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi, ñu am gudd fan ak wér-gu-yaram. Di ko ñaanal nag bépp waajur, képp ki nga xamante ne sa waajur mi ngi ci kaw suuf, maa ngi lay ñaanal tey mu am gudd fan ak wér-gu-yaram. Ñi seen waajur jiitu, ñu leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Parce que si àdduna loolu la, damay wax à chaque fois, boo nekkee jeune tey da nga war a fexe di sagal say parents. Loolu c'est très important. Xam nga nag booy xalaat say waajur ci yenn affaires yi, lu bari doo ko def, di nga ko jommale sa bopp. Moo tax li ngay gis ci dëkk bi des fois affaire yu bari, des fois dafa am benn problème d'éducation bu ci am. Mais tey am na loo xamante ne tey boo fa jaaree wala ñu yaree la ko, lu bari sa xel du ko sax xalaat.
Macha Allah. Mansour, dañuy gis promoteurs yi, xëy na kenn ku nekk ak ni nga koy defee, mais dañu gis sa côté méthode bi nga tàmm mooy dal bi, discipline bi, ba yëngu-yëngu yu bëri duñ ko gis ci Jàmbaar Production. Loolu aussi tamit, est-ce que bokkul luy xaw a suuxeel ci structure bi Jàmbaar Production, ñàkk a wax quoi, amul koo xamante day kii quoi?
Mais ku nekk ak sa nature. C'est pas que Jàmbaar Production ne communique pas. Quand il s'agit de communiquer, dañuy communiquer. Comme maa ngi nii toog di ñuy waxtaan, war a waxtaan ci làmb, war a waxtaan ci lu bari. Jàmbaar bañul communiquer, mais man dama gis ne rek, à titre personnel, trop de communication tue la communication. Ñu ngi jëm nag ci phase bi nga xamante ne phase de promotion combat 24 novembre. Maintenant il va falloir que Jàmbaar génn def des sorties yi nga xamante ne nii tey ça permettra aux amateurs ak ñi nga xamante ne ñoo bëgg làmb mën a xam fan lañ jëmale ak fan lañ bëgg a yóbbu bésu Modou Lo ak Siteu. Mais daal ku nekk ak sa méthode de travail. Et boo nekkee ci làmb da nga war a di wax, da nga war di wax ak amateurs yi, di wax ak ñi nga xamante ni mbër yi, di aussi bon ñi nga mën a waxal yépp nga mën a nga wax ak ñoom. Mais du li nga xamante ni tey micro bu ñëw rek wala ku tourné rek nga wax, parce que loolu boo koy def à chaque fois di nga def, di nga wax loo warul wax. Parce que moom wax ji bu baree rek di nga mës a wax loo xamante ni tey xam nga voilà nit ñi dañ lay xeeb, te loolu ñaanuñu ko Yàlla daal. Moo tax daal li ci ëpp dañuy toog nekk suñu ruq di liggéey. Cela ne veut pas dire que nag bon Jàmbaar a peur de communiquer, comme je dis à chaque fois. Mais quand bu saa yu heure bi jotee dañ koy def ci nu mu waree quoi.
Ok, ñi ngi mois de septembre. Kenn ku ne xam na ne bu nit ñi ñubbeewaatee Dakar rek, septembre bi day jeex, ñu dugg ci novembre. Kon mën na ne combat Siteu ak Modou Lo 24 novembre lay doon. Mais ba tey li ci amateur yi soxla dëgg gisaguñ ko. Xëy na da ngeen a liggéey di denc, wala dafa am lu ngeen di waaj, wala ci lu ngeen nekk, parce que tëgg ngeen combat boo xamante bi nii buñ koy natt ci code de popularité, làmb ëpp ko ko. Kon lañ la ñuy xaar quoi?
Waaw, loolu dinaa ci sawar a tontu. Dañoo def le premier face to face le 7 juillet, su ma juumul, place du Souvenir. Mu nekk vraiment spectacle bu neex. Ñu toog benn temps de stand by di xaar, mais Sénégal dafa am ay réalité moo anta. Après dañoo dem ci période màggal. Gars yi bu ñuy safar taluñu ay signature de contrat. Bu ñu waxantee dëgg, ñu pare ci màggal bi, màggal ak gàmmu lu ci des bariwul, burdu bi dugg. Burdu bi bu duggee tamit mënoo fa def ay face to face wala signature de contrat. Dëkk bi dafa am ay réalités yi fi am. Kër diine yi dañ fi am doole bi nga xamante ni foog nga jox leen cër, jox leen lu ñu moom. Te lu ñu moom tey moom mooy màggal ak gàmmu bu jotee, ah nga toog xaar ba mu jàll. Ci li ngay jublu nga soog cee jublu, sénégalais mën laa bàyyi xel. Ci loolu lañ nekkoon di xaar màggal be gàmm gi jàll. Comme nag ñaan nañ Yàlla mu jàll ci jàmm, bu ñu delloo Dakar incha Allahu rabbi, ah affaire yi étincelle dina génn de. Jaa dina génn moom vraiment.
Ok, dimanche 19 juin 2022, dimanche 24 novembre 2024, Jàmbaar Production organisé combat royal te 2022 ngeen ñëw. Lan moo leen ko may ak aussi tamit lan lañ ci war a xaar, parce que mësu leen a organiser combat bu toll nii ci dayoo quoi?
Waaw, xam nga rek Lépp loo gis ci àdduna rek dina am une première fois. Donc ce sera une première pour Jàmbaar mu organiser un combat royal. Aussi ñun ñu ngi ciy dem ak xel bu dal, di ci dem ak sérénité, dem ceeg bon vraiment benn esprit bi nga xamante ni tey dañuy dem organiser ko de façon très professionnelle. Parce que comme li nga wax, bu ñu ñëwee yàggul, mais aussi am na loo xamante ne du affaire ay mën nga fi def 20 ans wala 40 ans doo mën lenn li. Am na loo xamante ne tey mérite la, am loo xamante ne nag peut-être ndogalu Yàlla la. Aussi ak concours de circonstances. Comme la may wax tey, Jàmbaar bu tëggee un combat royal, en grande partie c'est grâce à Modou Lo.
Macha Allah.
Ndax Modou Lo moo toog ne ma bu ma paree sama deux combats Ama Baldé ak Boy Niang, yow laay bëreel.
Macha Allah.
Waxaatuma ceeg moom ba mu bëre ñaari combat yëpp, mais nu mu goree ak amee kàddu bu mu bëree ba pare ne ma mais lu ma la waxoon maa ngi ci ba tey, yow laay bëreel. Donc muy ay relation yi nga xamante ni te ñu am kook moom, am kook Siteu aussi, nga xam ne deux dernières sorties yee ñun ñoo ko tëgg, troisième sortie bi ñun ñoo koy tëgg, mu nekk ay relation fraternelle. Donc combat bi nekkul aspect financier moo ko tëgg, c'est l'aspect plutôt relationnel moom moo ko tëgg. Parce que ku xam sama digganteeg Modou, xam sama digganteeg Siteu, xam ne samay ñaari frère lañ. Cela ne veut pas dire que ni bon combat bi dafa nekk li nga xamante ni ay combat fala fala la wala yooyu. Mais nit da ngay am ak ñi séq ak nit jàmm ji nga xamante ne ni ñoom tey buñ la waxee dara dañuy sàmm seen kàddu, te Modou Lo loolu la def. Il est détenteur du titre de roi des arènes, donc moom mooy tànn ban structure lay bëreel. Ñàkkul ay proposition, mais moom moo tànn ne Jàmbaar lay bëreel. Te nit ku xam Modou xam ne nitu kàddu la. Bu mu nee Jàmbaar lay bëreel aussi, bu affaire yëpp yembee aussi, Jàmbaar organiser ko, waxtaan ak Siteu, Siteu d'accord, saisir opportunité bu ko Modou Lo offrir, parce que c'est une opportunité. Modou Lo mënoon na bëreel keneen, parce que dëgg neex Yàlla bu tànnee ne damay bëreeg Siteu tey, opportunité, chance la ko jox pour bëreeg moom. Maintenant est-ce que Siteu day saisir chance boobu noonu, wala dafay nekk formalité pour Modou Lo, fu mu jaar ak Boy Niang ak Ama Baldé fa lay jaar ak Siteu? Loolu yëpp au soir du 24 novembre tey les Sénégalais dinañ ci xam dara.
Ok, mais yenn ci Sénégalais yi ne Mansour Ba day jàppal tànk Siteu nag, parce que gis nañ ne combat bi ko génne muy moom ak Papa Sow yaa ko organisé, ñu ne moog Lac de Guiers am ñu taxaw ne du combat, nga jël ko jox ko, ñu ne moog Modou Lo gars yi ne combine la, nga jël ko jox ko, am na ñu lay jiiñ ne da ngay jàppal booy bi tànk.
Xam nga moom wax mënul ñàkk. Bu nekkee wax yëpp ngay jéem a tontu wala nga ciy réagir, après da ngay mujjee wax loo warul wax. Ce que je dis ci côté boobu rek moom mooy Siteu dañ ko organiser ak Papa Sow parce que dañoo waroon bëre, combat bi yàqu, moo amoon ay bagarre, mu nekk remake combat bu amul woon, ñu tëgg ko. Léegi bon mu jàll ci jàmm, mu am ci ndam lu rëy, quoi qu'on puisse dire. Mu bëreeg Lac de Guiers bi nga xamante ni tey ay defetam ñoo gën a néew ci làmb ji, tenir ko tête, Lac de Guiers gagné ko par point. Donc Modou Lo di may chance les jeunes lutteurs, may ko Ama Baldé, may ko Boy Niang. Te pourtant Ama Baldé bu muy bëreeg Modou Lo ci Papa Sow la jóge, dafa daan Papa Sow bëreeg Modou Lo. Comprendre nga? Lac de Guiers dafa bëreeg Boy Niang, gagné ko par recours. Lac de Guiers gagné Siteu par point. Modou Lo nekk ci logique may jeune lutteurs yi chance. Donc bu mayee Siteu chance, Siteu dafa, c'est-à-dire Siteu dafa bëreeg ñu mu war a bëreel, dafa bëri ay combat choc. Te Modou bu muy jël Siteu amul woon benn adversaire potentiel bu libre, parce que ñëpp a nekkoon sous contrat. Siteu moom moo libre woon. Léegi Modou Lo day bëreeg Siteu, te Siteu dafa def ay preuve am ci làmb. Côté boobu noonu dafa mel aspect bu ñu ciy souligner. Gis nga, il faut que mbëri xam lu ñu bëgg. Da ngay bëre pour am teraanga, da ngay bëre pour ay titre. Bu nekkee dama bëre, damay bëre tey pour nekk roi des arènes, dafa am nu may doxee. Mais bu nekkee man mbër dama bëgg a jël ñetti avance, te avance roi des arènes bokk ci. Roi des arènes bu jëlee benn combat nga ne daf maa ragal wala man la war a bëreel, mooy yow xamoo li nga bëgg.
Ok.
Donc gis nga làmb pour mu ja mel nu mu war a mel de nouveau, il faut que mbër yi di bëre combat par combat. Bu ngeen bëree ay combat, ñii daan ñee daanu, bu tasee ñu organiser waat yeneen combat.
Day yomb a taxawal.
Mais yow boo jëlee ñetti avance nga xamante ne ngay dem bëre ji ba 2027, xamoo kañ ngay pare.
Waaw.
Léegi yow après nga bëgg ne non, diw man la war a bëreel diw, wala nit ñi naan non, diw kii la war a bëreel, te xamuñu ne diw buñ ne pour mu bëreek moom day toog pendant 2 ans ou 3 ans ci ay contrat jàmbur.
Ngay ne.
Donc loolu tey day xaw a sooxeel làmb.
Ok.
Parce que boo gisee tey làmb ji di am yenn problème yi, bëri di dajale ay avance. Comme li may wax à chaque fois, ils sont libres nag, ñoom ñoom moom seen bopp. Mais man li ma gëm ci sport, képp ki nga xamante ni tey am nga carrière à préserver, doo dajale ay yenn avance. Ku nekk bëgg liggéey business wala nga bëgg leneen, mën nga dajale avance def ko. Mais man dajale avance nan laa ko xamee woon? Ñoom Moustapha Gueye bu ñuy bàyyi bëri, xam ne ñi ngi waaj, ñu ngi porte de sortie, ñu jël Balla Gaye ak Lac de Guiers 2 génn ak moom làmb ji. Mais un jeune lutteur bi nga xamante ne l'avenir est devant toi, waroo yàkkamte dara.
Ok.
Step by step da ngay bëree benn combat daan, xool ñi ci kaw nga bëree ak ñoom, xool ñeneen ñu bëree ak ñoom. Pour man carrière noonu lañ koy gérer. Mais boo daj ñu fi mës a dajale ay 4 avance, 3 avance yëpp, vraiment jëlee wuñ ci lu leen neex. Sa carrière dina tardé des fois, di nga ci am mooy indi tey par exemple tey kii bëreeg diw ne non, su ma daanee diw après du ma bëree kii du ma, parce que dajale avance la. Donc il faut savoir tey ce que tu veux, nga xam ne tey su ma nekkee ci carrière damay privilégier l'aspect sportif, c'est-à-dire que nan laay def ba yegg au sommet, wala damay privilégier l'aspect financier. Loolu nag libre nga si, damay dajale sama xaalis huit am huit avance wala 10 avance, dajale yëpp bëree, après bon lu ma ci am baax na, mi ngi noonu quoi.
Ok, mais loolu tamit yéen promoteurs yi am ngeen ci benn rôle bu ngeen ci war a jouer, parce que bu ngeen defee bloc, est-ce que loolu dina mën a nekk? Mais bu ngeen départagé woo, est-ce que du ngeen yombalal mbëri seen bëgg-bëgg?
Bon, comme je dis à chaque fois, les promoteurs ne sont pas des adversaires. Nous sommes des concurrents ci ay circonstances. Tey Modou Anta day bëgg benn combat, Mansour bëgg benn combat, nga waxaale sa côté, ma waxaale sama côté, mbër mi ku mu jubool kooku lay bëreen.
Mais wax boobu des fois dañuy dégg promoteur yu bari di ko wax, mais boo demee ba ci biir daanaka mën naa bañ a nekk dëgg, guerre bi mooy ëpp quoi, ay adversaire carrément ngeen.
Man li may wax mooy li concerne Jàmbaar Production.
Ok.
Man ñun sax laay wax ni ñuy liggéeyee, nekkuñ ci logique boobu. Nekkuñ ci logique boobu. Dañuy gis benn combat, buñ ko négocier bu baaxee ñu organiser ko, keneen ku tëgg ñu ñaanal la nga am réussite totale.
Ok.
Mais nekkuñu ci ay adversité wala ay animosité.
Ok.
Vraiment.
Ok, dinañ dellusiwaat foofu, mais ba tey dañuy ñëw ci Modou ak Siteu. Ndax jàpp ngeen benn signature boo xamante bi nii war ngeen ko def, ak yan innovation ngeen ciy waaj? Parce que kenn ku ne xam na ne combat yi ngeen doon tëgg ak combat bi bokkul, bii combat royal la. Ñi ngi ciy xaar ay innovation, parce que gis nañ Modou ak Ama 5 novembre li ci amoon ak Luc Nicolaï, gis nañ Boy Niang ak Modou li ci amoon ak Gaston Production, gis nañ sax même Assis Ndiaye andi fi empereur ba yokk benn niveau bi. Lañ la ñuy xaar ci Jàmbaar Production kon par rapport ak niveau combat royal?
Bon, xam nga, comme li may wax, combat bi des na 2 mois ou plus, un peu plus de 2 mois. Donc ñu ngi ciy liggéey. Am na face to face bi ñuy waajal après gàmmu gi. Après bon, on verra par la suite. Am nañ benn plan de communication bu ñu teg, boo xamante ne xam nga tey innovation lu ci neex mooy mu nekk surprise. Amateur dinañ gis ay surprise ci lu Jàmbaar Production dina ra indi ci face to face yi Modou Lo Siteu ak le jour J du combat. Dinañ gis ci stade bi loo xamante ni vraiment dañ naan lii mosuñu ko gis ci làmb.
Ok, mais am na ñu leen di jiiñ aussi tamit ne bu ngeen ci teelu te jóg, nit ñi mën nañoo jënd billet te duñ am fu ñu toog, parce que boobu ba tey xëy na des na quoi, des na desul. Déggagun ngeen wax ci billet yi, déggagun ngeen wax ci parrain yi, même sponsor yi tamit des na. Jàmbaar Production ñoo tëj porte yi, ñoo ko ubbiwul wala ñoo demul démarché ji pour sponsor.
Lu ma mën a wax ci côté boobu moom mooy tey suñu prochaine signature de contrat di ngeen gis Jàmbaar lu mu liggéey entre temps diggante juillet premier face to face beeg léegi. Ci deuxième face to face bi dinañ gis Jàmbaar lu mu liggéey entre temps ak ci yeneen ci topp.
Ok.
Ci fan yu néew rek dinañ dégg Jàmbaar lu mu liggéey bien avant la signature. Mais di wax ne rek làmb ji ñi ngi ci à 1000%. Xam nañ dayo combat bi, xam nañ ni mën nañ ko def de façon bi nga xamante ni tey képp kuy amateuru làmb di nga kontaan. Loolu moom maa la ci jox sama kàddu. Parce que comme li ma la wax sànq, lu bëri ci làmb doo nekk loo xamante ne da nga koy wax. Boo bëggee innover da ngay bàyyi surprise bi, gars yi gis ko jour J, ñu mën a xam ne vraiment ñi am na lu ñu liggéey.
Ok, am na solo. Dernier face face wala deuxième bi kañ lay doon?
Bon, juste après le gàmmu, bu ñu ñibbee Dakar dinañ wuti Avana organiser deuxième face to face.
Ok, waaw.
Wàllu billet yi ba tey. Parce que ñu bëree bëri ci wàllu làmb nee nañ billet yi lu mu ko jaayee jar na ko.
Am na ñuy condamné di toog di xaar wala xalaat ngeen ci?
Non, billet yi xalaat nañ ci, mais xam nga tey le prix du billet day varier selon tey hype combat bi di am, maanaam dayo bu combat bi di am. Et on est à 2 mois du combat, mënaguñu wax prix billet bi lii lay nekk. Il faut ñu dem nag vraiment ba combat bi des ay 2 semaines. Là on aura un peu le cœur net, xam na tey billet bi boo ko jaayee lii dina baax, boo ko jaayee lale dina baax quoi. Mais pour l'heure on a une idée ci lan la ñu war a jaay def suñu billetterie, mais bon, comme c'est pas une idée figée, dañuy xaar ba mu jot ñu génnee ko.
Ok, combat royal bu toll nii aussi tamit dañu gis sponsor yi bariwut, yéen a tëj porte yi, yéen a démarché wul wala lan moo xew quoi?
Xam moom laa la wax sànq, nee naa la suñu prochaine signature di nga gis ba xam démarché nañ wala démarché wuñu. Moi je préfère ñu garder un peu bon secret yi ba signature ñu xool ba xam Jàmbaar am na ay sponsor wala amul ay sponsor. Et puis ce que je dis, le plus important c'est pas cela. Xam nga lan moo ëpp importance? Moom mooy Jàmbaar fexe mbër yi mu ko séqal nekk suñuy nawle tey ñu mettre leen dans de très bonnes conditions, ñu fexe ñoom bu ñu bëree combat bi ba pare sawaraat ci bëreel Jàmbaar sur le plan financier ak sur le plan de l'organisation, une organisation professionnelle ak impartiale vraiment.
Ok, am na solo. Ba tey fi ñuy jeexale ci deuxième partie bi nag mooy Jàmbaar ak mbër yi nga xamante bi ni doon nañ leen tëgg, parce que kenn ku nekk gis nañ, déggoon nañ ci benn interview ñu ne ñoom dañu taxawoon pour génne Franc, loolu moo waral combat Franc ak ki nga xam ne mooy Bombardier. Si digg bi ñuy xalaat ne Jàmbaar dina organiser combat Franc ak Lac de Guiers, Albourakh organiser combat Franc ak Ama Baldé. Ñu gis aussi tamit beneen combat boo xam ne yéen a ko tëggoon, beneen mbër boo xam ne yéen a ko tëggoon muy Talfa, Albourakh dem bëriloo ji ko. Loolu aussi tamit ndax Jàmbaar suwaa la ci woon Franc ak Talfa, ndax xëccoo moo amoon ba Albourakh jaar fa comme niñ koy defee rek, bàcc bàcc yi commencé, daa mel ni fi mu ne nii moom bàcc yi moom DG mi ngi am de.
Non, Modou Anta, xam nga man je suis assez sincère dans mes déclarations. Dama la mës a wax bés ne amul mbër bi nga xamante ni mi ngi Jàmbaar, licence am ñu def ci Jàmbaar Production moo lay tëgg par force. La preuve, Forza ak Franc, Gaston Production moo ko tëgg. La preuve, même avant Ama Baldé Franc di taxaw, Franc Lac de Guiers 2, Gaston Production mi ngi ko doon démarché. Donc pour dire ñun buñ nee tey gis nga am na loo xamante ne day tëj làmb. Bu nekkee Mansour day jël mbër yu nekk Jàmbaar wala mbër yu nekk Parcelle ne man rek maa leen di tëgg, keneen du leen tëgg, da ngay tëj làmb ji. Promoteur bu nekk Pikine def loolu, promoteur bu nekk Guédiawaye def loolu, wala promoteur bu nekk feneen def loolu, loolu day tëj làmb. Ñun ni ñuy doxee mooy si notre lutteur gis na cachet bu baax bu ko beneen promoteur proposé ak adversaire bi nga xamante ne da koy jëmale kanam, dañ lay bàyyi nga dem bëri ji. Du ñu def sortie bi nga xamante dañuy toog ne way ku bëgg a tëgg suñu mbër ñëwal, après boo ñëwee ñu ne la tëggoo ko. Du ñu def loolu. Lu ñu narul duñ ko wax, lu ñu narul duñ ko wax. Bu ñu bëggul woon Franc bëreel keneen, yow xam nga ci dara du bëreel keneen. Buñ ko bëggul woon.
Ok.
Buñ ko bëggul woon du bëreel keneen. Mais combat am Ama Baldé, c'est un très bon combat ci carrière Franc. Donc ku ko mën a tëgg, combat bu baax la pour moom. Boo ko fayee cachet bu baax mu jël, loolu kese la.
Ok, le cas de Talfa ak Niang Ballo aussi.
C'est la même chose, les lutteurs sont libres, ñu contracter promoteur bu leen neex, ñun tënkuñu kenn. C'est-à-dire que on est une structure assez libre. Gis nga boo fi nekkee bëgg a tënk mbëri, yéen man ngeen di bëri, yéen man ngeen di bëreel, làmb dina soxla combat boo xamante ne du mën a taxaw, parce que Modou Anta dina téye mbërëm, Mansour téye mbërëm, Jili téye mbërëm, fu muy mujj? Il faut que ñu bàyyi mbëri am liberté, bëreel diw, bëreel diw, bëreel diw. Te gis nga foofu dama ciy am lu ma ciy leeral Modou Anta, moo tax bu ngay posé question ay reetaan jàpp ma. Bu ñuy def Jàmbaar Production, mbër Parcelles yu bëri daaw ñu am combat, dañ ko doon jooy fu ne. Ñun ñoo ñëw di leen bëreloo, di leen bëreloo ba tey yeneen promoteur bu ñëwee di leen jël. Mais loolu c'est la réussite de Jàmbaar Production, parce que yow yaa doon fexe mbëru Parcelles ni ñu génnee, ni ñu amee ay combat. Boo amee ku la fiy jàppale doo sant, nga xool ñeneen ñoo tëgg rek, parce que loolu moo doon suñu mëbët, fexe ba mbëru Parcelles nekk tey benn vitrine ci làmb boo xamante ni ñëpp leen di xëccoo. Et ce fut le cas.
Ils ont été, nu mu tuddati, organisés par un autre promoteur, fay leen ci ay cachet yu baax. Loolu lañ leen doon ñaanal. Ñun aussi Jàmbaar, comme li may wax, mosuñu tëgg mbëru Parcelle ci gratuit. Mbëru Parcelle bu ñu mës a bëreloo, cachet bi nga jógee dinañ la fay lu ko ëpp. Précision la rek, mais di wax ni rek ñun li ñuy doxee mooy képp koo xamante ne nii tey am nga ku lay démarché, boo ci waxtaanee ba juboo, amuñu ci benn problème. D'autant plus que ci cas combat Franc ak Bomb ak Ama Baldé, Ama Baldé il est sous contrat avec un autre promoteur. Donc Jàmbaar mënul organiser Ama Baldé parce que Ama Baldé keneen la signal contrat. Donc bu soo xamante ne suñu mbër dañ ko proposer combat bi nga xam ne baax na ci carrière am, pourquoi nga koy téye? Après yow da ngay sooxeloo carrière nit ki. Ñun duñu téye benn mbër. Mbëri ils sont libres. Lenn rek mooy am combat buñ la koy proposer, nga waxtaan ci ak nit ñi, ñu xam ne sa combat ak diw ñu ngi koy dox. Après loolu kese la. Le jour du combat bu jotee, ñu jàppale la, ñaanal la, ëmb la, yóbbu la, ñaanal Yàlla, Yàlla may la ci ndam.
Ok, mais dañuy gis à chaque fois saabu bu dee Mansour Ba bëgg na combat wala Fallou Ndiaye bëgg, parce que Fallou sax gis nañ ko mu génn ne moom mbër bu mu bëgg a tëgg benn promoteur mënu koo nangu, mais dañuy gis Alburax mbër bu mu bëgg a tëgg day yomb ci ñoom. Loolu lan moo leen ko may, facilité boobu lan moo leen ko may par rapport ak yeneen promoteur yi nga yaakaar?
Xam nga, man nekk ma foofu bay mën a wax lii moo leen may lii wala lële moo leen may lële. Man li may mën a wax mooy pour le compte de Jàmbaar Production. Man ci laa mën a wax. Mbër bu nekk day am feeling ni bëreel benn promoteur. Ni Siteu ak Modou Lo amee feeling bëreel Jàmbaar Production, pourtant ñeneen bëggoon nañ leen tëgg. Ñeneen bëggoon nañ leen tëgg. Mais ñoom ñoo préféré bëreel Jàmbaar. Donc loolu la, mbër bu nekk da ngay am préférence ne man kat sama prochain combat bëgg naa Jiili tëgg ko wala Modou Anta tëgg ko. Mais noonu la demee, du leneen. Loolu la quoi, mais du nekk li nga xamante ni tey su ma bëggee tëgg diw lii laa la dugg na fii génn fii, que c'est pas comme ça.
Ok.
Bi passé dañ doon gis Jàmbaar Production saa yu ñu organisé 10 combats yëpp ay combats yu mag lay doon. Bi passé bii combat le 24 novembre bi ngeen dem jukki jëli ay xale yoo xamante ne sax làmb yaakaar naa miinuñu leen, mel ni comme Papa Sow bu Casamance. Yan lan nga ñu mën a wax ci loolu diggante Marley ki nga xamante ne mooy Anaconda, mu nekk combat boo xamante ne yaakaar naa ne lu naqaree taxaw.
Non, kaw Papa Sow, comme je dis, man dama am wàll ci Casamance, Ziguinchor fa laa nekk, fa laay liggéeyee. Donc tey bu ñu amee ay jeunes lutteurs yi nga xamante ne ñi ngi foofu di góorgóorlu, man li ma war su ma amee benn journée boo xamante ne mën na permettre tey Sénégalais yëpp xam leen, li ma war moom mooy ma jàpp ci indi leen ñu jéem a bëri si. Mais Marley Anaconda combat dàq ko. Je dis deux très bons lutteurs ñoom ñooy daje. Combat dàq ko. Mais li may wax moom mooy tey Modou Lo Siteu boo leen tëggee, donc lu bëri dootu ko jar. Même si Marley Anaconda, Mambadi Ndiaye mi ngi ci ñoom dun bu faas lañ ci.